Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Wasaare. Ñu ngi leen di nuyu comme niñ koy defee saa su nekk rek, di dalal ay boroomi xam-xam. Tey dellusiwaat nañ seen émission bi ñuy amal saa su nekk, di dalal kilifa goo xam ne miin nañu kanamam ci Wasaare, muy El Hadj Ibrahima Niass, di jëmm joo xamante ne nii fi mu bokk rek mën nañ ne ab sëriñ la, sëriñ boo xamante nii du lu mu def boppam, mais lu suñu borom namm ci moom, mu wëlbatiku di dimbalewaat jaami Yàlla yi ci li nga xam ne nii moom lay def, muy ay ñaan. Sëñ bi, dañu lay nuyu d'abord balaa ñu dugg ci waxtaan wi.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiya, sayiduna wa nabiyana wa habibana wa xudwatana Muhammad ibn Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha al ihlam, ayuha al islam, tafdalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di fay, tabarakallah.
Kilifa gi, bi ñu fi mujjee ñu ngi doon fekk nga nekk ci projet bu am solo, muy benn jumaa joo xamante ne nii financement beeg lépp ci sa loxo la ko sunu borom jaarale. Projet boobu fan la toll?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa fii lañ ko mujj a waxee. Sant Yàlla bu baax. Jamono jiñ koy waxee fii, ñu ngi tolloon ci am terrain kese. Léegi nag, alhamdulilahi rabbil alamin, fondement ba pare na, yëkkati ba pare na, ña nga toll ca séenage bi nga xamante ni wàllu coulage ci la toll. Loolu nag sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Keroog bi ñu fi jógee la ñu ànd ak suñu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, muy xalif général bu Léona Niassène. Mu may ñu ndigal ba pare, yemut ci ndigal li, mu taal otoom def convoi bu mag, ñëw fële ca Kaolack ca Daaru Ridwaan, daal di teg première pierre. Bi mu ko tegee it, daf ñoo waxoon nañu lii de bëgguma mu taxaw, na jóg ca kaw. Ñu ne ko ah, doole de amut. Mu ne waaw, Yàllaa ngi indi doole. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ni mu ko waxee woon noonu la defee. Nit ñi ñu nekk, mën naa wax ne jaamu Yàlla yi ñoo taxawal jumaa ji. Du man, jaamu Yàlla yi ñoo taxawoon. Tiitoon naa ci lool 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 ci fondement bi ma sëriñ bi waxee loolu, waaye dafa mel ni Yàlla moo dogal ci ñaanu sëriñ bi. Nit ñi bàbbeeku, kenn ku nekk naan ñu lii man xéewal la, lii rek laa doon déglu, di yëkkati seen alal di ñu ci def. Am na ñoo xam ne sax dañ ñoo wax nañu weer wu dee danañ ñu dugalal nangam, ñii ne danañ jënd ciment, ñii ne danañ jënd fer, ñii ne nangam ak nangam. Ñoom tamit kenn bàyyiwu ci, ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp. Su ku lim jiim, ku lim juum, mënuñoo tudd ñëpp. Waaye kenn ku nekk su seetaanee émission bi, xam nga ne dugal nga ci sa alal, yow la ñuy waxal. Te aljuma ña ngi fa toog ak daara yi di wàccee kaamil, di ñaanal Yàlla jullit ñi, rawatina Sénégal, waaye xaasatan nag ñi nga xamante ni Yàlla dafa def seen alal ñi dugal ko ci jumaa jooju, tabaarakallah.
Projet boobu noonu ñaata million la woon?
Waaw, 30 millions la tolloon. 30 millions moom la projet bi tolloon ci diggante ba nga xamante ni fii lañ lay joxee say caabi. Loolu la ñu ki nga xamante ni mooy entrepreneur bi wax. Alhamdulilah rabbil alamin, ña nga ca ba léegi musul taxaw. Waaye sant Yàlla bu baax. Damaa wax ne doon naa ko wax sax, ma ne ko ah, 30 million de fu ñu ko dugal xanaa war naa feeñ. Waaye ku gis jotaayu ku fa dem ba gis ko, xanaa sax da nga maa wax ne dañ laa may ngir jëmmi terrain ba rëy gëm rëy ak plan ba nam ko defaralee mu rafet lool. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ko ci gërëm moom itamit, barakallah.
Jumaa kese la wala dafa am ay jànguwaay?
Waa, jumaa la ak daara internat. Daara internat bi nag commencé guñ koo tabax, waaye nag ci jumaa ji lañ bëgg a njëkk a nekk ba jumaa ji pare. Suñ demee ba kuule jumaa ji ba nga xamante ni Yàlla dogal na sëriñ bi ñëw fa, xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane yi ubbi ko ak suñuy mag ak xadra ba waa xadratu Léona Niassène. Su boobaa nag suñu paree rek mën a songu daara ji, ndax ñun sax suñu yéene moo doon njëkkee daara ji, ndax bala ngaa mën a julli foofu nga mën a xam li yàq julli ak li koy defar. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, comme barab booba ñoom daara yaa ngi fa te daara ñun am nañ daara. Jullit ñi liñ gën a soxla mooy fuñ jaamoo Yàlla, fuñ taxawee lay seen, surtout àjjuma, ndax fañ koy jullee ji dafa sori lool. Ñu ne kon nag lii moom mooy farata ji, nañ defar jumaa ji ba pare. Moo tax jumaa ji la ñuy defar ba pare, door di defar nag internat bi. Internat bi moom jublooguñ ci, alhamdulilah, donte le nag mool nañ ko ba pare. Moom itamit ay moolam, plein am yaag ordu yaag yëpp a nga fa tege, waaye commencé guñu ko moom, waaye ñu ngi si jumaa ji ba pare rek.
Bu ñu xaymaa jumaa ji fi mu toll, li jot a dem ak li des, ana lan moo ëpp?
Waaw, li des nag moo ëpp, ndax dafa am finition moo ci ëpp doole, ndax mbiru buntu yaag, mbiru rajo yaag, mbiru kii yaag, soorool yaag ak la ci ëpp, yaakaar naa li ca des moo ëpp. Donte la nag alhamdulilah rabbil alamin, lum tuuti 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 daanaka 8 ba 9 millions ña nga ca. Fi ne nii 8 ba 9 millions ma nga ca, ndax diggante buntu yi ak maanaam karo yaak yooyu rek daanaka mooy yóbbu xaalis bi. Li ci ëpp looloo yóbbu xaalis bi, waaye du yëkkati tabax bi rek, ndax fi ñu toll nii xaj na moo gën a oyof, maanaam yëkkati tabax rek jëm ci kuule, loolu moo gën a oyof. Waaye soo àggee ba ci finition nag, nga war a def buntu, war a def nangam ak nangam. Moo tax ñi ngi ci ñaan ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi nekk bitim réew, Man ci dara, ñi ngi leen di tàllalaat suñuy loxo, di leen ci ñaanaat ñi naat, surtout nag ñi nga xam ne Yàlla may na leen moyen, ñi mën a gis foofu ay moquette ak ay rajo ak ay karo yu demee noonu, ñi gën cee jàpp rek, comme donte la ñu ngi ciy jàpp, alhamdulilah rabbil alamin.
Voilà, kon dégg ngeen message bi. Mbir la moo xam ne mbiru sunu borom la, comme ni ma koy waxee saa su nekk rek. Tabax jumaa moom, yaakaar naa ne du yëfi El Hadj Ibrahima Niass, ndax bu doon yëfi boppam la, kër lay tabax. Waaye kuy tabax jumaa, sunu borom nga koy defal, te loolu pour jaam ñëpp la. Ku ci nekk rek, boo ci tàbbee ak noo ci mën a tàbbee rek, loolu moo gën nga ñàkk cee tàbbi. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xamante ni moom mooy jumaa jooju, di ñaan Yàlla àggale ko ak jàmm ba ñu inauguré ko, ñu ànd seeg yow.
Amiin yaa rabbi.
Dañuy dellu siwaat ci wàllum seet, ndax bëri na ñoo xam ne daal bu ñu gisee sa image, li ñuy gën a sollicité mooy seet. Seet boobu noonu, naka ngay def ak ñoom? Ñu ngi ciy gis seen bopp wala?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Mën naa wax ne sax loolu moo ma gën a yóbbu fu ma àgg. Sama tur su àggee fenn fi rek, daanaka listixaar la, ndax jamono jii mënuma toog 10 minute taal sama téléphone te nit ñi woowuñ ma ci wax wàll dañ maa boole ak yow ci wàllu listixaar laa bëgg, nangam ak nangam ak nangam. Bari na ñu koy def, ñu bari da ngay dégg ñu ne: "Ah, man de dama leen koy def ba pare," ñu ne: "Man de sëñ bi de, yow dafa mel ni da ngaa dëkk ak man. Dafa mel ni da ngaa dëkk ak man li ngi def." Parce que yaakaar naa ne listixaar dafa ànd ak rawaan. Rawaan, foofu nga am rawaan, foofu nga am, foofu nga xam biddiwu nit ki. Maanaam kii naari yu la wala moom, maanaam naari yu mooy safara. Dafa am nit ñi, comme toujours ma koy wax, dafa am nit ñi, kenn ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Nit ñi bokkuñu nu ñu leen bindee. Xaj na nag ñi seet pettaaw ak nangam, man yooyu duma ko def, ci listixaar laay def. Waaye su ma demee ba pare bay def listixaar, nit ki jox ma turam ak turu yaayam, maanaam ci sondeel laa koy defee man. Maanaam su ma koy def, ci juróom-ñaari sondeel laa koy def ak juróom-ñaari almet ak juróom-ñaari mètre percal yi may dagg, def ci kaala, def ci sama xarbaat bi, dugal ci sama bopp, maanaam teg sondeel yi, taal juróom-ñaari sondeel yi, almet bu nekk sondeelu boppam. Nga toog jël turu nit ki, xisaab ko, xool biddiwam, maanaam ñaata la moom turam, siifuram bi ñaata la, nga dugal ko ci biir xaatim gi, daal di teg, def say naafila, wirdo sa wirdo, fekk sondeel yaa ngi tàkk ba ngay pare, day fekk sondeel yi di pare di fay, nga pare. Loolu nag mën nañ cee listixaaral lum tuuti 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 juróom-ñaari nit par bis. Juróom-ñaari nit mën nga koo defal par bis, juróom-ñaari nit mën nga koo defal.
Ci sóob boobu nga sóob rek.
Ci sóob boobu. Waaye nag kenn ku nekk, maanaam ñaari soxla, maanaam nit ki mënu laa wax ne la maanaam moom ñaari soxla ñoo xam ne bokkuñ benn yaay, ñi bokk benn listixaar, loolu mënul nekk. Waaye su ngeen xasee ba bokk yaay rek, listixaar moom benn listixaar mën ngeen koo demal. Su boobaa mën na ëpp juróom-ñaar. Waaye su fekkee ne nag juróom-ñaari nit yoo xamante ni moom bokkuñu kii yaay, ñooñu moom foofu la yem, foofu la yem. Su àggee juróom-ñett rek doo gis dara. Dara doo ko gis. Waaye nag juróom-ñaar yi moom su ci tënkoo ci loolu rek, mooy lim boobu da ngay gis li ngay gis. Su boobaa nag kenn ku nekk su ma yeewoo xëy woo la téléphone wala nga woo ma, ma wax la li nga xamante ni moom laa gis, da nga naan kii xanaa dafa dëkk ak man. Fekk nag sant Yàlla, Yàlla dana lañ ciy wanaale sax ay sarax. Su amee sarax sax danañ la wax ne la sarax bi lii la. Su dee lu ñuy tuur deret la, mu wan la ne la lii xar la wala bëy la. Su dee borom dunq la, mu wan la ne la lii kanaara la wala naat la. Su dee dugub la, mu wan la meññeef yi ak kilo yi ak nuñ koy peese ak lépp, dana la ko wan ci ay sarax. Loolu sant Yàlla.
Su ma la déggee bu baax, ki ngay seetal day ñëw wax la aajoom, ne la damaa bëgg nga seetal ma ci nangam, comme ku ñëwoon tey ne la sama sëy dafa yëngu, ma bëggoon nga xoolal ma ko. Xeet yooyu lay doon wala day ñëw rek jébbal la boppam ne la maa ngi nii, xoolal ma?
Déedéet, parce que ñun xisaab bi li ñuy def mooy soxlaay jaam bi dañ koy xisaab, xadat ko xam. Yow da nga naan ñu: "Ah, man de damay xool sama wàllu wér-gu-yaram." Wér-gu-yaram rek nga ñuy wax, ñi di bind almarit mooy feebar, ñi bind loolu feebar diw, comme sama doomi bàjjen, ñu ne Ibrahima Thiam almarit feebar nangam, calcul loolu chiffre ak chiffre am dugal ko. Su dee wërsëg la, ñu ne rasaq, bind rasaq Ibrahima Thiam ak rasaq nangam nangam, jël rasaq boobu dugal ko ci biir xaatim gi. Léegi danañu woon kii ci wërsëgam fan la toll ak fi mu koy utee, ndax am na fa ak déet, ak yu baree baree bari dana ko am. Maanaam nit ki soxlaam daf ñuy wax ne lii laay seetlu loolu nag, waaye du ñu ko détaillal naan ay sama biir bi day métteeg feebar, mu naan sama biir bi day métteeg sama wet, jërul ñëw, loolu du ñu ko wax. Daf naa xoolal ma sama wér gu yaram rek. Su dee wërsëg lay du fi nekk naan ma damay liggéey sama liggéey bi, xoolal ndax lii la, ndax njaay mi ëpp ak marchandise beeg, damay dem fii ak ndax lii a gën, déedéet. Daf ñuy wax damay liggéey rek, wërsëg rek laay ut rek. Su boobaa ñun danañ xam nañ koy defee ba listaxaar ba woon, incha Allah.
Ba ci wàllu sport, nit bu ñëwoon tey sëgg ne la: "Sëñ bi, damaa bëgg nga xoolal ma match Sénégal bii di ñëw, kan mooy gagné, wala mbër mii di bëre ak diw, kan ak kan, ñoom ñaar kan moo ciy daan?" Loolu ci même seet yi la.
Waaw, loolu danañ ko def.
Danañ koy def, maanaam nit dina ñëw am programme, maanaam programme boo am rek ak loo mun di doon, suñ ci defee listixaar dana def. Waaye nag su boobaa, parce que listixaaru football dafa bokkul ak listixaaru nit ci wàllu wërsëg wala wàllu feebar. Parce que listixaaru football, su fekkee ne comme Sénégal ngay def, soo defee Sénégal rek yaa ngi def Sénégalais, c'est képp kuy sénégalais. Mooy dugg na ci biir biyam. Moo tax dafa am nuñ koy liggéeyee. Su fekkee ne da nga ne woon da ngaa indi ay turu jour comme ça, nga ne tey par exemple nga ne match Sénégal bii di ñëw, damaa bëgg a xam match bi ni muy demee, waaye kenn rek ngay jël. Nga jël kenn rek ngay jël, fexe nga am turu yaayam, nga jël kenn rek nga dugal ko. Kooku dina la mën a won match bi ci lan lay dox. Maanaam moom rek ci la ñuy xool moom ne li muy indi ci xelam, ci nangam, ci loolu rek lay indi. Waaye nag soo bëggee bind Sénégal bi bind nii, loolu doo ko gis, parce que ñëpp mënu leen a boolante kii, loolu mënul nekk. Waaye soo bindee man exemple nga ñëw ne Sadio Mané wala keneen wala diw, soo jëlee turam, jël turu yaayam, dugal ko ci biir xaatim gi, su boobaa suñ ko defee dana la mën a won ne la match bi nii lay demee ak nii ak nii ak nii. Waaw.
Xale yi ba ci bëri na ay gone yoo xam ne ñu ngi ci pari foot bi, buñ la woowee ne la équipe sangam ak équipe sangam dañuy fubal, équipe boobu nga xoolal ma kan mooy gagné.
Waaw, loolu alhamdulilah rabbil alamin, bëri na ñu ma koy wax, surtout bitim réew nag, waaye musuma koo cee def, ndax loolu dafa xaraam. Ndax lépp loo xam ne dafa araam, kenn mënul wax ba ma ñaan ci Yàlla, kenn mënul wax ba nga xamante ni dinaa ci def ñaan Yàlla. Maanaam lépp loo xam ne dafa laaj lu xaraam, kooku moom du ma ci def listixaar, donte ne nag soo ko ci defee da nga ko gis. Waaye nag damay bañ loolu day encourager nit ki ci mbon. Ndax loo xam ne araam na ba pare nga def ko nit ki ne ko diw ak diw équipe yi mooy gagné wala football la nangam ak nangam, mu dem def ko, Yàlla dogal mu am ca dara, su subaa it da koy ñëwaat defaat ko, àndata ay nit. Te nit ñi moom ci liñ la gën a mën a weexal mooy lu naqadi Yàlla. Suñ lay seet si ci lu naqadi Yàlla, alal ju baree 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 bare bari lañ lay tuur, parce que xam nañ ne loolu du caaxaan, du ñëpp a koy def. Moo tax man loolu moom ñëpp xamee nañ ma ko, du ma ko def. Déedéet, du ma ko def.
Su ma ñëwee ci ñetti mbir, maanaam nga seetal nit ki xam ne sëyam dafa yëngu, digganteem ak borom këram wala digganteem ak soxnaam am na ay yëngu-yëngu, laaj na boole. Nga seetal nit ki gis ne dafa am jinne wala dafa am rab. Nga seetal nit ki gis ne moom fa mu jëm wërsëgam nekku fa. Maanaam ñett yooyu noonu, boo ma ci doon jëlal benn par benn, ana nan nga mën a liggéey ak moom ba li mu bëgg a gis mu gis ko?
Waa bi ci njëkk nga tudd mooy koo xam ne sëyam dafa yëngu. Damay faral di wax nag léeg-léeg jigéen ñëw ci man ne ma: "Ah, man de damay lay ñaanloo nga ñaanal ma jëkkër." Ma ne la: "Ah, jëkkër de, wax dëgg Yàlla, doomu aadama bu la mën a taxaw ne la mën naa laa ñaanal jëkkër, loolu ah man de xaw ma xam-xamam, waaye nag mën naa laa ñaanal góor ñi ñëw ci yow." Su boobaa góor ñi suñ ñëwee ci yow, yow nga tànn ne man mi diw mii mooy gën ci moom, moom laa bëgg. Nga dem nag ci sëñ bi ne ko: "Ah, man de tànn gis naa koo xam ne diw la tudd, léegi nag damaa bëgg nga seetal ma sama diggante ak moom, su fekkee ne xool nañ ko sëy man caa am ñi am ca. Waaye nag pour ñaanal la nit jëlee fee indi guro takk la, loolu man mënuma ko. Waaye nag mën naa laa ñaanal jigi góor ñi jëm ci yow, ñëw kenn ku nekk di la wax mbëggeelam ca mahabbaam, nga tànn nag ñi nga xamante ni yow xaj na gis nga ne sa diggante ak ñoom moo gën, moo la ñoom nga gën a bëgg, nga wax ñu ko, ñu jéem ci defal la ci ay yokk ak ñaan. Loolu nag am na ay noob yuñ koy defee. Koo xam ne sëyam dafa yëngu wala nangam, bi ci ëpp doole gën cee def mooy nit ki mën koo jox mu lekk. Léeg-léeg nag ñi nekk bitim réew ñoo ciy gën a sonn, ndax ñoom dañuy dem ba seen jabar am ak ñoom problème ba génn kër gi, ñu door di la ko wax. Te ki xas ba génn kër gi dafa naqadee indiwaat, bokkut ak ki nekk ci kër ki nekk ci kër gi. Su xasee am na loo xamante, am na benn garab goo xamante ni da nga koy dagg ren bi, bisub alxames nga koy dagg wala altine, ren bi ngay dagg. Soo ko daggee da nga koy xar, jël benn doomu guro bu weex dugal ci biir, takkee ko, takk ko, daal di jël suuf suul ko ci, di ci tuur ndox nag. 7 fan nga ciy tuur ndox, 7 fan, alxames ba alxames ba delsi nga sulli loolu ak ren bi. Soo ko sullee, daggat guro bi, xoos ren bi, weer ko ba mu wow, nga dëbb ko mu doon sunguf, nga def ko ci lekkam wala naanam. Képp ku ca lekk dana la bëgg, mu neex ko dana la bëgg, mu naqari ko dana la bëgg. Mahabba gu wér moo am ci loolu la. Ak ay reenam. Loolu ay nopp la yoo xamante ni moo tax ku nekk ci biir kër gi mer wala nangam ak nangam wala nga mën koo jox mu lekk, yaakaar naa ne kooku moo gën a yombal. Su dee keneen li nag, ay sëf rek nga ko mën a defal. Ay sëf ak ay suul ak ay gas ak yooyu, xaj na day yéex, dana jàpp waaye day yéex. Wala nga téye sa kurus di limab turam ak turu kiyam, turu jëkkëram, wala su dee jigéen gi la, turu jabar ji, nga jël ko di ko wirdo, seet li féetee kaw nga di ko def, wëlbati ko ba nga xamante ni ki nga xamante ni moom moo bëgg noot kenn ki, nga wëlbati ko ba mu féetee kaw nga di ko xëcc. Loolu it lu métti la, liggéey boo xam ne tëju la, dafa métti. Loolu moom yombul pour ma def ko, ndax jot gi sax dama ko dun may, tabaarakallah.
Bu fekkee ne dafa amee ay jinne wala rab?
Mbiru rab nag moom, soo xasee bay daanu rab, bay daanu di xalaf xalafi daanu, kooku moom duma la laal.
Kooku moom indil nañ ma ci ay yoon, saraxuma duma la laal. Waaye su fekkee ne nag Yàlla dafa dogal dafay tiit wala moom muy toog di def yenn yi, maanaam noppi wala mu sentir di gént ay yu ko yéem di tiit, yooyu yëpp soo ñëwee mën naa la cee ñaanal Yàlla mu dañ. Waaye soo xasee ba nga xamante ni yaa ngi daanu di def yenn yi, du ma ko def, ndax sama njaboot laa jëm. Man mën naa aar sama bopp fekk maa ngi dund, Yàlla may na ma secret yu ma mën a sangoo ak a raayu de aar sama bopp. Waaye su ëllëgee su ma fi jógee, sama njaboot ñooñu tàqool leen. Tey ci misaal, tey képp ku jóg dem rey baayu jàmbur, rey baayu jàmbur, kooku baay ja dee, doom ja màgg di màgg di màgg ba yegg fi mu yegg nii. Kooku doom ji su màggee, est-ce que du fippu ñëw fekk si la? Su fekkee nga néew doole, nan lay def? Su fekkee nga màggat, fekkee nga màggat, da lay sonal. Moo tax mbiru rab yooyu moom, yooyu duma ci dugg. Nit di la faj ci rab, rab woo xamante ni maanaam ngay daanu di xëlëf xëlëfeeg yenn yi, rab bi jekku na ko ba dugg koo pare, te rab boobu kuy toog bay xas bay daanu rek, ko rab bu am doole la def. Léegi nag Yàlla dogal yow ñi indi ko ci man, ma def ci ay tëpp tëppal, di ci ñaan, di ci ñaan ba Yàlla suturaal ma faj kooku. Rab bi moom day jóg, mer na. Yow man sama bopp mën naa aar sama bopp ci samay secret ci Alxuraan ak ci yeneen, di sangu, di takk, di def ba xëy. Waaye man am naa njaboot ba xëy jógee fi. Su ma fi xëyee jógee, sama njaboot moom noppi nañoo am jàmm, ndax rab boobu ma fajoon ca diw moom mooy tourné ñoo fekk si leen. Su leen manta laal moom, ma amoon lu ma leen defal, ñoom danañ am doom, seen sët, fekk man jógee naa fi. Ñi gën leen a sonal. Moo tax kër sëriñ goo dem, da nga fa fekk doomu sëriñ wala ci biir kër ga koo xamante ni melokaanum bindam ni ko Yàlla bindee neexul ka ko jur. Te ca doomi sëriñ ba la. Waaye nag ñam doon faj ñoo indiwaat lii, moo xam ci tànkam yi lay feeñ wala bopp ba wala melokaani bindam wala noo xamante ni kër sëriñ goo dem muy faj rek, soo fa demee fekk fa koo xamante ni daanaka sëriñ bi da koy nëbb. Te loolu am na.
Kon Su ma la déggee bu baax, rab mën nga koo dàq mu dellu siwaat.
Rab, parce que rab, xam nga li ci ëpp jinne lay doon. Jinne su gàttee fan, dañ naan ah, jinne ji de guddul fan, 500 at lay dund. Nit, est-ce que nit nag moom su guddee fan ba gudd fan, 100 at lay dund. Waaye kii dund 500 at, yow xanaa say sët sëtaat sax dana leen fi fekk. Kon moo tax saa yoo ko dàqee moom dana ñëwaat. Jinne su dundee 500 at rek dafa gàtt fan. Su ko deful rek, parce que am na jinne yoo xamante ni fekkoon nañ fi ay yonentu ba fekkaat fi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te diggante yonentu ak yonentu ay siècle, ay junnee at yu ciy topp la yoo xamante ni ñu ngi fiy fekk. Waaw, loolooy tax, moo tax yooyu moom man dama ci tey.
Kon rab bi buñ ko génnee si nit ki, mën na am mu dellusiwaat ci moom.
Mën naa dellusiwaat sax ci nit ki mu demaat, su fekkee ne gàllaajam toj na, su fekkee ne mu atta, parce que moom soo ko xasee dàq day siisu, nga koy dàq muy siisu di siisu. Soo siisoo ba Yàlla dogal mu génn ci nit ki, moom day demaat utiwaat élan, suy ñëwaat day indiwaat ak doole. Moo tax en général nit ki su fekkee ne Yàlla dafa dogal rab di ko dal, commencement bi day toog di ko gént benn bennal, wala mu toog di wéet rek di xelaat, ñu naan moom day di wéet, toog di waxtantu di waxtantu par ndànk-ndànk. Waaye soo ko xasee génnee ci moom, bëgg koo ñëwaat, day xëy xëy benn bis rek commencé daanu di yuuxu, parce que ni mu koy attaqué waatee mooy am doole, bokkul ak ni mu koy duggee première fois bi. Moo tax foofu mu ñëwaat.
Mais ñi ci bëri ni ñuy faje rab moom la ñuy wax, mais ki nga xam ne ni rab jotagu ko, duggagu ko te bëggul rab dugg ko, yan prévention moom lay def?
Waaw, surtout nag xam nga góor ak jigéen bokkuñ ñu leen rab di duggee. Rab daal li ci ëpp ci nit ki di ko moytu, na fexe ba ñaari waxtu yii fu mu ko fekk, na ko fekk ci biir këram wala mu fekk ko foo xam ne mu bañ a dox ci mbedd mi. Mooy diggante digg yoor yoor. Yoor yoor suñ ko waxee mooy diggante 1 heure jëm 2 heures. Waxtu woowu baaxut, waxtu woowu la rab yu bon yi di génn, ak waxtu timis. Ñi dem ba nga xamante ni fi ne nii, ah, jant bi yaa ngi sox xonq coy, timis a ngi jot te yeggaguñ ci timis, noddu gi, diggante boobu ñu noddu foofu rab day dox ci, rawatina jigéen, sawatina nag jigéen goo xam ne Yàlla dafa dof sol colam gi muy sol, maanaam amut ak isla, amul lislaam, maanaam col gi muy sol kii yul daal, dafa am yaraax wala dafa am nangam ak nangam ak nangam.
Col gu gàtt ak yooyu.
Col gu gàtt, wala mu bàyyi mais wala mu bàyyi boppam. Wala mu bàyyi boppam bi, yooyu yëpp da ciy feeñ. Yooyu yëpp day feeñ ci.
Li nga wax nii mooy li nga xam ne nit ki mënal na ko boppam. Mais est-ce que tey sëriñ mën na laa jox loo xamante ni tey boo ko defee wala boo ko takkee, dina la musal ci lépp lu jëm ci rab wala jinne?
Waaw, loolu moom am na. Am na loo xamante ni ay gàllaaj la, nga di ko sangoo wala di ko suuloo wala nga di ko sango wala nga di ko takk, Yàlla mën na laa dimbale ba nga mucc ci ñooñu. Loolu moom am na. Ba nga xamante ni lépp lu jëm ci yow pour yow, pour musa lu bon ci seytaane du la jege. Loolu moom Yàlla dimbale na, dimbale am na. Loolu lu am la, secret yu am la, ndax ñun dañ koy jëfandikoo, alhamdulilah, dañ koy jëfandikoo bu baax.
Beneen bi ñuy jàll mooy ñi nekk ci diaspora bi, liggéey yi nga xamante ni ñu ngi ci, parfois ñu dugg ci liggéey du antu, parfois ñu soxla liggéey du mën a nekk, te ñu bëri ñoo xamante ni dañ leen di nax, da ngay yóbbante sa xaalis, Am yaakaar ci nit mu ñaanal la ba pare doo ci gis dara. Bëri na li ñuy clamer, mais ñoom aussi bëri nañ lu ñuy liggéey lu ci wàllu woowu, lu jëm ci wàllu wërsëg.
Ah, alhamdulilah, ñun de yaakaar naa yàgg nañoo liggéey ak ñoom. Yaakaar naa yow moom xam nga ñu bu baax ci liggéey. Léegi nga fi gis ki fi jógee fii. Nit a ko nekk bitim réew yónni ko mu war a jël si yóbbanteem bi mu yóbbante. Man du may nekk Dakar, man Kaolack laa dëkk, xadratu Léona Niassène, bokk ci famille bu mag, muy famille maam Khalifa Niass. Famille boo xam ne su ma neexoon ma toog tàllal samay loxo, addiye yi ñëw, ñëpp di ma jox ay oto, kër ak nangam ak nangam. Loolu sant naa ci Yàlla bu baax, waaye dama ko def ngir jaamoo ko Yàlla. Sama maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, muy bàyyi ci Sidy Lamine Niass ak Ahmed Khalifa, moo daan wax ne keroog bi muy tolloo ci lalu sikkiraat, daf ne fajkatu aajo baa ngi dem, fajkatu aajo baa ngi dem. Kon nag mu bàyyi fi suñu wayjur ma ba Mawlaay Cheikh Alhaaji Babacar Niass, ñaareelu xalifaam, mu jur ma, muy sam papa, mu amoon ay secret ci lu bari, ci ay ñaan Yàlla, ci ay nangam ak nangam, yooyu yëpp ci ay kayfiyaat. Yàlla dimbali ñu def ko suñu dënn, def ko ci li ñu war mooy xettali jaamu Yàlla yi ci lañ man. Léegi nag nit ki nekk bitim réew toujours bokk seeni soxla ñoom li ci ëpp, parce que tubaab moom daanaka jinne la. Tubaab daanaka jinne la. Nit danay nekk bitim réew, jigéen danay tëj nit. Ni muy ubbee nit ni lay tëjee nit. Nga gis benn jigéen rek daal di waaxu dem waxtaan ak moom, yaa ngi séq ak moom mbëggeel, fekk xooloo sax seen diggante wala nangam. Yàlla dogal seen diggante boobu su fa sëy amee, maanaam sëy ci laal su ci amee rek, su fekkee ne yow am na fu muy toll ci seen biddiw, fu muy toll, yow moom sëg tëju am na. Nga toog nag naan waaw, man de fan yi damaa tëju, sama liggéey bi doxatut, li ma doon yóotu nangam doxoon na fi, waaye nangam ak nangam, yu bari moo lay tëj, yu bari moo lay tëj. Maanaam ñu bari dañuy wax naan léeg-léeg sax nga dégg mu ne la waaw, man de damaa sobewu, xam naa ne mos naa sobewu, waaye ndax sobe danay tëj nit? Sobe moom du tëj nit. Maanaam dem sobewu du tëj nit, loolu terutu am wërsëg. Nit ki da nga gis ñoo xamante ni juddu nañ ba màgg, mosuñu xam ne ñuy sangoo janaba, te terewul saa yu ñu liggéeyee xam ñi ngi ut, ñi ngi nangam ak nangam am. Su doon loolu la kay, xanaa ku gëmut Yàlla doo lislaam, xanaa kon doo am alal. Kon sobe tëjul nit, waaye dafa am leneen loo xam ne ci biir nit nga jëflante ko ci moom te fekk seeni naar yu tollul, seen biddiw tolloowul, seen nangam tolloowul, loolu moo lay tëj. Nit nag dinay uti alal te fekk uti alal bi ngay uti alal, fekk commerce ngay def, te commerce du sa liggéey. Yow xaj na leneen moo nga ci nga war a def. Yu baree baree bari suñ ko doon détaillé, yaakaar naa xaju fi, bari na daal yoo xamante ni. Waaye nag sant Yàlla bu baax, ñi nekk bitim réew moom, ah, ñun de xam nañ ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñun dañuy sonn ci seen liggéey. Suñ ko liggéeyee Kaolack ba pare, dañuy ñëw Ndakaaru comme nii, kenn ku nekk ñi woo la, wax la, ñi yebal seeni mbokk, ñi amut, ñi nga xam ne nii dëkkuñ Dakar, dañoo dëkk ci yeneen raison, ñi wax ñi seeni CP am nañ ay xale yoo xamante ni ak borom moto cag-cag yi dañ leen koy jox rek ñu yóbbu ci seen CP. Suñ si jotee ñoom photo ko envoyé ñu ko, ñu wax leen niñ koy jëfandikoo. Yàlla ak ñu ci sutural, luñ ci def rek Yàlla faj seen aajo, alhamdulillah.
Ci wàllu commerce boobu, Bayra Njaay dafa am.
Waaw, Bayra Njaay moom am na. Bayra Njaay nag ak bayra nit bokkuñ. Nit dafa am bayra boo xam ne da nga koy sangoo wala nga di ko raayoo wala nga di ko takk, muy nit nga toll foo tourné rek dégg ñu naan diw, diw, diw. Loolu man soo amee bayra boobu te réew mën ngaa toog laal sam njaay, kenn du ko jënd. Nit it mën naa toog ci njaay lu mu teg mu jar, waaye kenn du ko dégg, kenn du ko dégg. Bayra njaay ak bayra kii bokkuñu. Bayra njaay danañ koy liggéey ci maxu guy. Ñun li ci ëpp ci maxu guy lañ koy def. Bayra njaay bu am doolee ngi noonu. Waaye nag bala ñu koo def dañuy laabal place ba, parce que dinañ la jox téere boo xamante da nga koy takk ci téere ba, ci magasin ba wala ci sa place bi wala ci sa kees gi ngay yore, nit ñi dinañ bàbbeeku jëm ci yow. Léegi nag soo raayee ak maxu guy gi ak liñ koy ànd ak secret boobu muy ànd ak, nga raayoo ko rek, saa yoo xëyee wala di ko ci wis rek, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, doo xëy mukk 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 te déggoo ku ne la ñaata wala nangam ak nangam. Loolu moom sant nañ ci Yàlla.
Mais nag da ngeen koy seeral ba mu seer.
Waaw.
Jot ci day jafe.
Xam nga man du may laaj sax si ñaan Yàlla. Man moom amul benn mbindeef boo xamante ni mën ngaa wax ne Cheikh Ibrahima Niass mos na laa laaj ñaar dërëm ne la ñaanal ma Yàlla, amut. Danaa ñaanal nit bitim réew mu jëlee ko fii ba dem jot ci, billahi lazi laa ilaha illallah. Maanaam xaalisu listixaar di 2350 rek laay jot, te dana jot ci ay mbiram. Bët bu set ma am ko toog rek sama téléphone bi toog indil ma benn code boo xam ne nit daf ma koy yónnee benn waxtu wala ñaari waxtu door ma message ne ma man la diw, xam nga ma, ma ne ko xaj na nii, mu ne ma yaa ma fi ñaanaloon nangam nangam, yónnee woon ma nangam, sama aajo ye faju na, alhamdulilah, loolu maa la ko dugalal. Loolu bari na ñu ma koy defal, moo tax man du ma laaj nit. Man moom kenn mënul wax ne ci média laay waxee fii, ñii xam nañ ma, yaakaar naa yéen seen kii bii nii ñu baree baree bare xam nañ ma ci. Kenn mësul wax ne Cheikh Ibrahima Niass dana laaj nit ci ñaan Yàlla dërëm, loolu musul am. Te incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, feek maa ngi dund di ànd ak sama sago, loolu du mos a am incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi, dañuy ñëw rek ci wàllu actualité. Dimanche dafa mel ni yëg nga li xew ci réew mi de.
Waaw, yëg naa ko, waaw.
La loolu lan la?
Mooy football bi.
Waaw, ñan ñooy football?
Sénégal.
Ak yaakaar naa Égypte. Man nag Sénégal ak Maroc ñoo doon sama équipe.
Ah, ñoom ngay supporter.
Waaw, Sénégal ak Maroc moom ak Gambie. Ñetti équipe yooyu laa amoon. Sénégal mooy sama dëkk. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa xaf xar baax, mooy sama première équipe. Moom laay ñaanal Yàlla mu gagné. Gannaaw moom nag, wax dëgg Yàlla, Maroc laa ci teg. Ndax Maroc fa la sama sëriñ tëdd, Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ndax loolu laa ci laa wasloo, ci laa taxaw, moo tax man may supporter leen. Gambie nag ñooy suñuy dëkkandoor, wax dëgg Yàlla, ñoom itamit su ma sañoon daal ñun ñett ñii ñoo koy finaalu, donte la ñaarey final, waaye nag lii la Yàlla dogal, alhamdulillah.
Da ngaa mës jëflanteeg staff bi ci wàllu ñaan?
Déedéet, am naa ay kilifa yu mag yu ma woo yuñ jëflante ci wàllu football, ci leneen, waaye nag ñi nga xam ne nii dañ leen di tudd ci football bi, ci mag ñi nii, mosuma cee wax ak kenn, loolu moom musta am.
Waaye di nga wéet jël sa kurus ñaanal équipe bi mu am ndam.
Waaw, loolu kay dinaa koy def saa yu ma toogee ba xaaju guddi, jóg di ñaan, di ñaanal jaamu Yàlla, di ñaanal sama bopp, dinaa ñaan Sénégal am fi jàmm am fi. Su ma ñaanee Sénégal jàmm am fi, danaa ñaanal lii ñuy xëccoo nii. Am pola, dëgg la, am pola, waaye dinaa ñaanal Yàlla su fekkee ne moo gën ci réew mi, jàmm di fi am, dana fi am. Ndax bëri na ñu may toog ak di fi ñëw, li ñuy wax mooy Sénégal la suñ fexee ba jël coupe bi, jàmm dana fi am. Kon nag yaakaar naa ku soxla jàmm da nga ñaan jàmm, da nga ñaan loolu am fi. Su du toon ak loolu, bëri na maa ngi seetaan démb ci télé bi ay Camerounais yoo xam ne biñ toogee seen kii yi ñuy yàq wala nangam ak nangam, te xam nga loolu su fekkoon ne dem nañ feneen duñ ko yàq. Kon yaakaar naa loolu du jàmm. Kon nag ñi indi ko fii mooy jàmm, ñëpp ànd génn feete ko. Waaye ma ciy wax nit ñi, ñi ànd ci ak dal. Lii am pola rek, ni muy amee ren ni lay amee déwén, amee ko gannaaw déwén, amee ko gannaaw déwén. Te kat ñi ciy perte mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy loru, ñoom ñoo ciy loru. Am po ak nangam ak nangam, bégal sa xol la. Lépp loo xamante ni mën naa bégal sa xol, méngoog lislaam, def ko. Waaye lépp loo xamante ndax ñu am na ñoo xam ne dañ ciy jaaraale di raas raas dem, ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu. Yaakaar naa loolu nañ ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax, alhamdulillah.
Da nga doon wax en tant que supporter, mais tey booy wax en tant que sëriñ, match bi loo ci gis?
Ah, alhamdulillah, wax dëgg Yàlla de, Yàlla dogal na, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Def naa ci ay gëstu nag. Wax dëgg Yàlla, def naa ci ay gëstu, waaye maa ngi sant Yàlla. Ah, am naa yaakaar. Ndax Yàlla mooy dogal. Man sama yaakaar rek la am. Yàlla la, Yàlla laay ñaan, Yàlla laay dogal, waaye am naa yaakaar ne Sénégal moo koy jël. Waaye nag gëwma bii paase ñaar. Gëwma ko.
Kon daal li si xaar nga ko.
Waaw, man daal seet naa ko, waaye daal li ma gis. Yàlla nag mooy dogal. Yàlla nag mooy dogal. Wa qulil xaqu law kaana murran. Jullit bu nekk day wax dëgg. Yàlla li muy defaree tey, ku xamoon sa suba da nga ko nettali. Te ñun Yàllaa ñuy won, Yàllaay soppi, Yàllaay defar. La ñuy ñaan dañ koo ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, fanaanu ci téye kurus, ñaan ci, def ci ay gëstu, tëdd, Yàlla won ñu lim ñu won nag. Mi waxuñ ne mooy am, ndax Yàlla mooy dogal. Waaye nag am nañ yaakaar ne incha Allah bi hawla wa quwwati, dimanche ci ngoon Sénégal danañ bëgg, incha Allahu rabbi. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Ñu ci bëri bu ñu gisee dara dañuy commencer di teg ay ñaan, teg ay sarax, buñ saraxee nangam, buñ saraxee nangam. Yow moom daa mel ni condition yi doo ko teg.
Déedéet, man de su ma ci gisoon sarax du ma ko wax maa koy def. Am naa sarax bu ma ci def, bu ma ci gis, alhamdulilah rabbil alamin, def naa ko, sant Yàlla. Loolu bëgg jërut kenn di ko def, man def naa ko. Mooy juróom-ñaari xeetu meññeef yi féetee kaw. Alhamdulilah rabbil alamin, gis naa ko ci, def naa ko. Mooy li nga xam ne Sénégal dañ koy jëfandikoo di ko lekk. Ba pare te meññeef yi suy jóg ci suuf day jóg di dem kaw. Loolu dugub ca la, buy ca la, mboq ca la, basi ca la, yooyu yëpp amul lim. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dogal na def naa ko, jërut sax kenn di ko def. Ku ko mënaat def it, alhamdulilah, nga def ko. Waaye sant Yàlla.
Alhamdulilah. Bu ñu jógee ci élection locale yi ñu jógee, gisoon nañ nga jege woon wala nga bokkoon ci ñi nga xamante ni Yewwi Askan Wi moom moo nekkoon seen coalition. Ñoo nekkoon seeni candidat. Ca Kaolack dafa mel ni ñoom nga jàppale woon.
Waaw, Kaolack nag moom, wax dëgg Yàlla, sëriñ buub laa àndaloo nag. Waaw, ndax seet si na ma sama kër. Seet si na ma, ma toog, ñi toog waxtaan. Ndax ñun nitu daara lañ. Réew mi dañ koo yàgg a jox nit ñi nga xam ne ci école yi lañ jógee. Boobu ba léegi yaakaar naa bi ñu amee indépendance ba léegi soppeekoo ngi am nag. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, waaye des na lool. Des na lool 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 lool. Léegi nag dañoo bëgg ñun nitu daara yi taxaw ci def ci. Moo tax sëriñ bu keroog bi mu ñëwee seet si ma, ñuy waxtaan bi ma, li ma ko njëkk a wax mooy damaa am yaakaar ne yaay gañe. Ma ne ko yaakaar nag laa wax, moom surtout mi ngi mu may dégg. Ma ne ko yaakaar nag laa wax, ma ne ko ci sondage rek laa def. Ndax man biir kaw la damay génn. Mu ne ah, ma ne ko damaa gis ne place bu ma romb gis naa ñi taf fa photo Serigne Mboup. Oto bu ma romb di ak taxi wala Jakarta gis naa ñi taf ca photo Serigne Mboup.
Sareet bu ma romb sax gis naa ñi taf ca photo Serigne Mboup. Te yaakaar naa loolu su dee sondage la, loolu doy na sondage. Kon nag ci loolu laa yaakaar ne yaay gañe réew mi. Ma ne ko lii ma wax nii, yow ak sa mbootaay gii toog, su ngeen génnee tey ngeen seetlu li ma leen wax. Ma ne ko da ngeen di xëccoo ku ñuy wax Njaay Raxma, am na doole lool, mi ngi financé, mi ngi am alal, waaye gisuma taxi yi di ko taf seen kii, gisuma nit ñi di ko taf seen place yi. Su wootee nag mbooloo mi fees, ndax alal jamiy joxee tax. Alal jamiy joxe moom la nit ñi di jëli. Te yaakaar naa na ma ko waxee woon noonu la ko defee. Woo na suñu mbokk ustaas yi keroog, suñu ustaas, am na benn ustaas boo xam ne ñëw na fekk si ma, ñëw ne ma: "Ah, daara yi la Modou Ndiaye Rahma woo." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma 500 daara yaakaar naa la ustaas la soxla. Suñ sañoon nga dem. Ma ne ko: "Ah, man de du ma mën a dem, xanaa danaa mën a yebale." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Waaye nag." Ma ne ko: "Waaye nag man Serigne Mbuub laay àndal, Serigne Mbuub laa àndal." Mu ne ma ustaas bi ci boppam di joxe leetar yi. Yàlla xam ne moo ne ma dañuy joxe alal rek, demal nga jëli sa wërsëg, su wate jotee kenn ku nekk wateel ka la neex. Xam nga loolu leer na. Kon kooku moom ak kon yow moom nga yebal muy dem di wër loolu di wax loolu, rawatina ñi nga xamante ni ñeneen ña war a fekk ji. Moo tax ak politique ku koy tibb di ko joxe alal da nga Sénégal dañoo yeewu ba pare, dañ lay lekk sa alal ba pare, seet ka leen neex ñi defal ko ko. Yaakaar naa Serigne Mboup lim joxe alal Kaolack mën nañ koo compter. Ndiaye Rahma lim joxe ci alal kenn xamut ni mu toll, kenn xamut ni mu toll. Su wootee mbooloo mi fu mu tourné romb convoi bi ñëpp a koy topp, ñëpp. Serigne Mboup dana topp romb, doo xam sax ne politicien yi ngi nii di romb. Te xoolal tey li Yàlla def, maanaam nit ñi jamono ji dañoo bëgg ko defar seen dëkk, bëgguñ ku leen jox xaalis ngir ger. Léegi nag ñun suñ politiciens yi ñu soo waxee ñu ne ger bi, ger bi, te ñoom ñoo ko njëkkee. Ger sëriñ si, ger population bi, ku nekk nga ger ko. Ah, léegi nan lay nit ñi di def? Moo tax suñ taxawee ñu naan takk der yi nangam ak nangam, ma ne leen bala ñoo wax suñ takk der yi kay nañ wax suñ njiit yi leen jiite ba pare. Ñoom ñoo dàq ger. Loolu sant Yàlla bu baax, waaye alhamdulilah.
Seen waa ji Ousmane Sonko, naka ngeen gis ay performance am fële ca Casamance?
Waaw, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla am na sas wu rëy, ndax xam nga lu tax mu am sas? Damay faral di wax ne def na risque. Ndax risque bi mu def moom président lay laaj. Président de la République dañ koo jox gox nag ci benn gox ci biir Sénégal. Su fekkee ne gox boobu échec na 2 at yii nii, ñu bari jàppoon nañ Ousmane Sonko mën naa defar réew mi, waaye su boobaa dañuy arrière. Parce que loolu testament, waaye bis bu ko réussir na jàpp ne maanaam su doon am 10 nit dana am 200 nit yoo xam ne dana dollee ko ci moom. Moo tax moom lu mën ci këmtulaay kattanam rek na fexe loolu def. Xam naa nag du yomb, ndax ku ne xam na ne état ak ni muy doxee ci mairie, soo ko yoree yu baree bari am na yoo xamante ci ay fonction la, soo ko bëggee def xaj na danañ la am fuñ la koñe wala nangam ak nangam, waaye luñ ko koñe rek su bëggee faxal nit ñi, luñ ko koñe na leen wax ne lii bëgg naa koo def waaye lii a tax. Muy leeral nit ñi ci nim di ni mu koy waxee, di leeral nit ñi ci leneen. Na ko defee noonu, loolu su ko mënee def rek alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag bu baax a baax a baax, am nañ ci moom yaakaar wax dëgg Yàlla.
Am nga yaakaar ne élection yooyu noonu mën naa indi jeexital ci yeneen élection législative yi di ñëw?
Am naa ci yaakaar bu baax, ndax man tey su ma toogoon poste président de la République bu Macky Sall, élection député yii di ñëw du ma ko def heure bii. Waaw, du ma ko def heure bi, ndax tey su fekkoon ne dañ ne woon maire yi dañ koy defaat suba, liñ ñoom liñ leen gañe woon dañ leen koy yokkalaatal. Ndax am na ñoo xam ne jëloon nañ seen alal, ñi jox leen alal, ñi dem wateel leen, danañ jëlaat alal ba pare te dootuñ leen wateelaat. Moo tax su ko mënoon a puusaat moo doon gën ci moom, waaye nag opposition bi moom ñi def ko daar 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 moo gën ci ñoom. Ndax jamono ji Sénégalais yi fi ne nii foo romb dafa mel ni kenn ku nekk sa xol dafa am lum diisoon mu yebbeeku. Dafa am lum diisoon mu yebbeeku, ndax Sénégal suñu waxantee dëgg, suñu président yi fiy nekk dañ du nangoo gëstu. Dañuy bëgg nguuru ba mu ëpp, maanaam toog tëju, duñ xam dara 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 dara, duñ yëg dara, fekk problème amul duñ am. Xam nga président Macky Sall bu mois de mars amee mu def génn li mu wax, discours bu mu def, xam naa nangam ak nangam, xam naa li xew, xam naa li xew, xamut lu xew. Xamut lu xew, ndax foogoon na ne ay ndaw ñuy manifester su leen joxalee am xëy, ñuy indi ay xëyu ndaw mi, ñuy dugg ci ñëpp mënuñ leen cee dugal. Ñuy dugg ci ña ca dugg sax ñu bëri wateluñ leen. Maanaam réew mi ñi nga xam ne ñoo nekk ay ministre ak ay député ak ay kii, ñoom ñoo war a wàccee seen bopp. Ñoom ñoo war a méngoog nit ñi, waaye foo romb ñëpp xam ne yow la koñ boo dëkk ak maanaam boo ne waa koñ bi, kenn ku nekk koñ ba nga dëkk suñ fa defoon élection nga daanu ngir na ngay doxalee. Yaakaar naa loolu nag demul te yaakaar naa njiit soo ko defee da nga war a wàcc sa bopp. Soo daan dem ay ngénte ki tëj ki céet dem ca wàccee sa bopp, soo génnee soo ko mënee sax soo wàccee sooy toog, soo daan toog sa buntu kër toog fa, waaye daal soo xasee dëkk parcelle soo faloo almadi nga jëm. Almadi ngay dem uti say kii yooyu nag. Yaakaar naa ne képp ku koy def moom, ah, waxuma ne doo fi yàgg de, waaye ci mbettee rek ngay nekk.
Jërëjëf kilifa gi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, téye nañ lay waxtu yu baree baree bari, mais kàddu gu mujj gi.
Waaw, santaat Yàlla bu baax, Di ñaan Yàlla Sénégal ndam lii ñuy séentu di ko yaakaar, yal na Yàlla dëggal loolu ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de mënuñ dara, xamuñ dara, waaye nag Yàlla lañ yaakaar, Yàlla la ñuy ñaan. Comme moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Dañuy tàllal suñ loxo di ko ñaan, di ñaan Sénégal yépp ñi ñaanal ñu ndam li. Su ñëwee du ndabal kenn, Sénégal yépp la Sénégal. Waaye nag nañ ci ànd ak dal, nañ ci ànd ak teey. Réew mi it maa ngi ñaan ñi ko jiite nañ dal, ñi ko jiite nañ bàyyi coow li, ñi ko jiite nañ yërëm askan wi. Maa ngi ñaan Yàlla soxlaay jaamu Yàlla yi ak kenn ku nekk foo mën di nekk rek, maa ngi ñaan Yàlla say soxla faju ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen woowaat ci suñu jumaa ji ñuy tabax, encore une fois di leen ci woowaat bu baax a baax, di leen ci tàllalaat suñuy loxo. Incha Allah bi awlaa quwwati, bëgg nañ ko ci kàttanu Yàlla ci biir koor gi ñuy def ñu ubbi ko, incha Allah rabbi. Loolu lañ bëgg ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp, di wax képp ko lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu naqadi nit, suñu gàtt xam-xam la, ñu ngi la koy jéggalu. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu neex it, neex nit it, alhamdulilah rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.